Mamadou Ibra Kane woote woon na ab ndaje di wax jafe-jafe yi am ci ginnaaw ñoom bi ñu amee exclusivité jàllale match bi nga xam ne mooy Coupe du monde bi ñu jëm incha Allah. Gannaaw ba RTS nee na ñoom ñoo amee exclusivité bi, woote na ci nag ab jataayu taskatu xabaar, ñu dellu si waat.
De communication devenu même modèle qui consiste à convoquer les journalistes, à faire une déclaration de presse ou un point de presse et à vous priver de parole. Puisque nous, nous sommes transparents et que nous sommes quand même des professionnels des médias, nous voulons vous rendre ce qui vous appartient. Bu leen nangu kenn di foqati seen micro. Seen micro yéen a ko moom. Dee leen poser ay questions parce que loolu mooy honneur ak dignité au journaliste. Merci beaucoup.
Loola ca la Mamadou Ibra Kane daal di waxaale kàddu yi. Jataay ba nag la ko sababoon mooy mbirum mi ñu am ak RTS. Assane, dégg nga Mamadou nee na ku wooteeti lu ñuy woowe conférence de presse wala point de presse, en tout cas daal wërta aaki moom micro bi ba ñi nga bi journaliste bi jàngi woon métier ba mokkal ko, nangu ñu foqati micro bi ci loxoom ba dootu laaj.
Waaw Mamadou, comme ni nga présenté si mbirum RTS ak ñoom si wàllum max bi, ñaar ñaar ak li mu wax si côté Ousmane Sonko bi, dama si ànd ak moom li mu wax si Ousmane Sonko.
Dafa tudd Sonko wala du élément bi ñu jàllale?
Bii nii.
Ah, élément bi, est-ce que kon déglu naa ko?
Ci Sonko de, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que kon duñ déggaat élément bi? Bii dañuy tudd Sonko.
Waaw. Maam Maam Ousmane Sonko la wax ni.
bii.
Comme ça waxul Ousmane Sonko de, déedéet.
Assane, est-ce que siitiwul ab sëriñ mu ni ko del tudd turu Ousmane Sonko ba?
Non, du loolu moom lay waxal. Nee na bu ñu dematee conférence de presse nañ koy posé ay questions, mais bu mu ñëw rek toog.
Déet, bu waxul ne nañ koy posé ay loolu de.
Wax dëgg Yàlla Mais journaliste la wax bu leen maanaam bu leen di nangu kur foqati micro bi ci seen loxo. Bu ngeen dematee conférence de presse.
Ousmane Sonko lay waxal boobu ba tey, ndax Ousmane Sonko waaje micro RTS la def ni Ousmane Sonko jël ko daal di koy joxe.
Waaw, léegi yow, waaw, léegi waxal, léegi loo wax.
Mais léegi nag Kon Ousmane Sonko dafa wërta nok foqarti micro RTS.
waxal.
Loolu moo ko naqari, naqari ñun ñëpp te mënuñu si dara. Waaw, comme mënuñu si dara nag dañ koy naqarlu ni mu féete boor benn. Beneen bi it mbirum maxi bi dañ see waroon a taayee la taq ñoom ñi.
Lu tax?
Ndax wax dëgg Yàlla nit ñi seetaanuñ maxi si sunu télé yi.
Nu fuñ koy
Nañu bàyyi maxi jeex ñu def seen jàngat. Doy na sëkk. Waaye buñ fi ñàkkee seenu xaalis it si maxi bi nit ñi seetaan.
Ah kay Assane, bul wax loolu. War am na ñuy seetaan RTS bu koy def match bi, am na ñu koy seetaan.
Ay benn benn ko fiy seetaan.
Non, bilaay gaa yi ngi koy seetaan.
Non, gars yi télé canal yi dañ koy seetaane. Télé yeneen yi dañ koy seetaan.
Gis suñu match mujj bi ñoom dem nañ ba am presque 80 000.
foofu hélas war naa ñëw. Foofu hélas war naa mën a wax si Sénégal ñuy consommer local.
Local lan?
Ndax man mënumaa comprendre coupe du monde bi ñëw RTS di ko teg ñu ko fi bàyyi di jàpp yeneen télé yi bitim réew. Loolu hélas war na leen a wax ak Sénégal yi sensibiliser leen ñuy seetaan RTS. Ñii nag wax dëgg Yàlla.
Alaaji mooy sensibiliser Sénégal ñu seetaan RTS.
Waaw, ñii bu mënoon ñooma duñ si taq, ndax même buñ si taqoon bañ teg ko ñoom ñaar nit ñi seetaanuñ leen.
Ñan waa E-Media?
Waa E-Media wax dëgg Yàlla duñ leen mën a seetaan si maxi bi.
Lu tax?
Mën nañoo seetaan seen journal ak seen kii yenn yenn, mais maxi yi moom xaaruñu leen ci. Wax dëgg Yàlla xaaruñu leen ci.
D'accord, jaajëf. Mi ngi noonu Alaaji, déglu nga Mamadou Ibra Kane ci ñaari point yi mu ci wax. Assane wax na ko ci wàllu RTS ak ci conférence de presse.
Waaw Mamadou de, bi njëkk bi defe naa ni dafa am. Dañu wax.
Waaw.
Point de presse am na.
Waaw.
Defe naa dañ ko tuddee point de am conférence de presse.
Point de presse am Waaye.
Luy différence entre point de presse ak conférence de presse?
Conférence de presse, journaliste bi am na droit laaj.
Point de
Point de presse da ngay wax li ngay wax dem sa yoon.
Kon Mamadou bu delluwaatee ci loolu rek.
Waaw.
War na xam ni formule boobu, format boobu moom am na.
Waaw. Point.
Waaw, nit ki dalay woo ne damay def point de presse. Boo mënee nga ñëw ñëw, boo mënut bul ñëw. Moom bu dee njiitu benn rajo la wala télé, bu ko neexee mu ne man point de presse sama journaliste du fa dem.
Du fa dem, dëgg la.
Bu boobaa kenn dootu ko woo ci point de presse. Waaye bu dee dañ lay woo ci point de presse nga ne journaliste yi da ngeen a war a laaj.
Waaw.
Te waa ji ne point de presse laa woote, woote wut conférence de presse.
Vraiment.
La problème day am. Wala déedéet?
Si si.
Parce que ñoom ñoo jàngi woon métier mi, buñ toogee xoolee ba ab comédien di leen corriger, ñu ngi ci njuumte gu rëy. Du dëgg? Donc yenn yi.
Non, Mamour moom mi ngi lay seeraan xam naa.
Yenn yi caaxaan la. Yaa ngi dégg, yaa ngi dem jàngi métier mi ñu wax la ne point de presse.
Waaw.
Conférence de presse.
Waaw.
Waa ji woote point de presse.
Waaw.
Nga dem ba noppi bëgg a laaj. Bu boobaa yaa ngi jaxase mbir mi. Wala déedéet? Te loolu dafa am fépp ci àddina bi. Ñoo xam ni dañuy taxaw Wax li ñuy wax, dem seen yoon. Du dëgg?
Dëgg la.
Loolu am na. Bu fekkee ne daf na bëgg a wax ne dafa am ci nit ñi, maanaam comme ni ko Assane nga xam li muy dégguloo nit ñi mooy Ousmane Sonko koy def loolu. Ousmane Sonko toog jog na fekk ay journalistes ñu koy laaj ci point yëpp.
Dëgg la. Dëgg la.
Xanaa dañ cee boole wut waa këram.
Dëgg la.
Parce que jël na fi waa Sud FM, Walfadjri, Ak 2S.
2S.
Xaw ma ak kan.
RDV.
RDT peut-être lim ci bokkut moo tax muy wax waxu ku mer ne gedd leen. Waaw, lekkuma ci ndab li nag, dama ciy xëpp suuf, loolu njuumte gu rëy la.
Dëgg la.
Donc defe naa ni war nañoo gën a góorgóorluwaat, jéem a xoolaat seen métier mi te bañ cee dugal yenn yi. Waaw, te parce que buñ demee ba seppi leen, ñoom it tànnuñu leen, te yu bari ñu ko daan am, xam nga bu njëkk ba dafa am xibaar yi ñu ko yoroon. Ñëpp état lañ doon daw. Ñoom ñoo defoon nii état bi.
Si.
Bañ nañ ko ba lépp lu daan xew ci ñoom la daan kii.
Ñaar rek nga daan dégg.
Léegi nag xibaar yi dafa am ñeneen ñu ko yor, muy opposition bi.
Samay mbagg.
Opposition boobu nag tamit dañoo xool benn yeneen presse yi nga xamante ne bi ñoom la ñu gën a jàpp ni ñii kat ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a jublu liggéey bi ñuy liggéey. Ñoom it opposition bi féete foofu.
Waaw.
Ñoom nag xam naa dañ cee gisut seen bopp. Léegi nag ñu bëgg nag ne lii di xibaar te ñoom bokkatuñ ci, ba tax seen télé na mu waroon a jógee jógeewu ko. Léegi nag ñu bëgg nag ne ñëpp nañ leen gedd. Gars yi duñu gedd nag maamu.
Te pourtant nag moom tàqale na ñaari de bi muy commencé.
Waaw.
Nee na point de presse.
Waaw.
Wala conférence de presse.
Waaw.
Ba pare nag ni dee leen laaj.
Léegi leneen li. Lii muy wax nii ci RTS.
Waaw.
Xam nga gis naa benn vidéo buñ ko monteel.
Waaw.
Moom ak Ousmane Sonko.
Waaw.
Bu Ousmane Sonko di wax naan bu ñuy xeex, nit ñi dañuy defe ne kii il faut mbir yi dal ci seen kaw ñuy soog a xam li ñuy xeex.
Problème yi
Sidy Lamine bi muy xeex lii tey mu taxaw di xeex, kenn wuyu siwu ko ci. Ñoom ñëpp dañ ne selaw ba ko ak combat bi.
Dëgg la.
Sidy Lamine fii la ko taxaw xeex ne suñuy impôt la ñuy fayee match yi RTS di wane. Te ci ay sénégalais ñoo koy seetaan. Sénégalais yooyu am na ku ne Walf la bëgg. Moom bu sañoon fa la koy seetaanee.
Dëgg la.
Am ci sénégalais yi ku ne man kat TFM bii laa bëgg, fa laa koy seetaanee. Am ku ne kii laa bëgg, fa laa ko war a seetaanee. RTS jël lépp daal di koy nguufaloo, te xaalis boobu xaalisu réew mi la. Sidy Lamine bi mu koy tegoon na yoon woo xamante ni bi buñ ci jaaroon ñoom peut-être ñoom ñëpp ci jamono jooju, tey combat bi du am.
Dëgg la.
Waaye jaaruñu ci woon, ñoom ñëpp ñu taxaw di seetaan ba tey ñu ne kaay leen ñu xeex. Démb dégg naa, keroog dégg naa ko muy woo télé yëpp, ñëw leen ñu xeex.
Waaw.
Lu mooy ñëw leen xeexal ma rek.
Waaw, kon affaire dafa yeex.
Dafa yeex. C'est que pareen saay am na loo xamante ni bii buñ koy xeex, bu dee dañ ne dañuy xeex lii fi Sidy Lamine doon bës ne état moo ko jënd. État nag ñun ñii ñëpp ci lañ bokk.
Waruñu koo jaay kon.
Ay sénégalais lañ. Donc kon je pense que ni foofu lañ waroon a teg seen loxo.
Dañoo war a joxe signal D'accord.
Waaye teguñu fa seen loxo.
Wax état bàyyi RTS la.
Voilà.